Sorewut ak loola, keneen ku ubbee nit ne ko dagan na nga dem yow góorug jàmbur tëdd ci kanam ay jigéen ñoo xam ne ay jàmbur lañ ci yow, ñu ne dañu lay defal massage. Mu doon loo xam ne benn boroom xam-xam bu xam dara ci lislaam waru koo wax. Te ka ubbee loola, li mu ubbee jural nañu tey ci ay fitna ak i jafe-jafe ak i musiba ak i ay yoo xam ne mi ngi yëngal sunum réew tey. Booba ba léegi nit ñaa ngi sànq seeni waxtu, nit ñaa ngi juyoo, ñi ngi xuloo, seeni dënn ngi tàng, ñi ngi xasante, ñi ngi wax bay wax yu jaaduwul, ñi ngi xuppante ci bëgg a def lu jaaduwut. Réew mi di rëng-rëngi, te sabab si yépp muy benn fatwa boo xam ne nit ubbee na ko koo xam ne xëy na diineem itteel na ko ba mu taxaw di laaj dan laay def, mu ne ko defal nangam, mu def loolee, mu jur loola. Mbokki jullit yi, bu ñu xoolee ci geneen wet, danañ gis ne ñi jàkkaarloog fitna jooji nga xam ne moo jur fatwa bi taxawee ca wet ga ca des, waroon a doon ay conseil ak ñuy laaye biir di diisoog ñey njiitul réew mi. Gis nañ ni ñu bari ci ñoom tey dañoo fekk sawara wuy tàkk, ñu yor seen pompe di pompe ngir mu gën a tàng, gën a tàkk. Loolu nag buñ ko xamee, xam ne suñ réew mi tey mi ngi jànkoonteeg lu bari. Ñàkk liggéey gi, ñàkk liggéey gi ci ndaw ñi, foo ko takk weesu na ko. Doy na rekk nga xam ne ay ndaw a ngi dugg ci géej gi tey di risqué ci seenu dund ngir bëgg a dund, tax na ñuy war musiba moo xam ne mën na leen a yóbbe dee ngir bëgg a dund. Xool feebar boo xam ne tasaaroo na ci réew mi, di faagaagal ci ay bakkan loo xam ne kenn xamul nu mu toll, jaaxal ñépp, ñi am doole ak ñi amul doole. Musiba bu mel noonu bu ko am réew dee dund ak jafe-jafe yu toll noonu, mu laajoon ak bennoo ak jàppaloo, nekk benn loxo, nekk genn kàddu ngir liggéeyal réew mi ak xeex yooyu wala jaamaarloo ak yooyu yi nga xam ne ay jafe-jafe yu fi nekk la. Faf meneen musiba muy beneen crise jékki-jékki juddooti boo xam ne mi ngi lëmbaaje réew mi di ko jaxase. Nun nag niñ ko daan defe rek naka jekk, saa buñ xoolee di séen ne fitnaa nga le bëgg a ñëw, fitnaa nga nële di bëgg a ñëw, jëm si ci sunu askan, jëm si ci sunum réew, danañ yëkkati suñ kàddu. Ndax kat taxawaayub imaam ci ab société sorewut ak taxawaayub li ñuy tudde société civile. Yorut kàttan goo xam ne day soppee, waaye nag day alerter, day jox nit ñi la leen seen diine wax, ba noppi alerter leen ci loo xam ne jaadu nañu taxaw ci saafara ko. Kon képp koo xam ne tey boo waxee kilifa réew mi dana la dégg, moo xam ku ñuy diisool nga, wala danga doon kilifa diine, wala kilifa aada, wala kilifa politique, képp koo xam ne soo waxee danañ dégg sa kàddu, ñooñu nañ gaaw dab dabaatal réew mi, mu jël décision ci sañ-sañ yi ko réew mi jox te Yàlla jox ko ko, mu jëfandikoo ko, musiba mii jëm si ci sun réew mi mu téye ko mu jeex. Li tax may wax loolu yaari mbir la. Menn mbir mi mooy gis nan ci métotam moom njiitul réew mi ne ay musiba yu bari waaxu woon nañ jëm si ci réew mi, ña ko yëg yëg nañ ko, ña ko yëgul yëguñu ko, waaye mu taxaw ci taxawaay boo xam ne freiné na ko ba agsi wut.
Ñaareel ba moo di li nu gis fan yi te yëg ko ci ndawi réew mi ci fépp nag. Ndaw ñoo xam ne dafa mel ni amatuñ yaakaar ci seenum réew. Ndaw ñoo xam ne pare nañ, nañ doon pare ngir war géej ga faatu ca, pare nañ noonu tey pour war jéeri ji faatu ci. Lu mel noonu nag, ku ca teg sa bët, da nga yëg ne mbir mi àgg na foo xam ne mëneesatu cee noppi, mëneesatu cee noppi. Ci képp koo xam ne xam na fitna buy tàmbalee fa muy tàmbalee, ndax dañuy wax ne fitna buy ñëw te agseegul, ña yor la ñuy tudde basiira, muy gis bu sori, ñoo koy xam. Waaye bu agsee rek, ñépp dañuy xam ne agsi na. Su boobaa ñépp danañ ca bëgg a génn, waaye xam ne fitnaa ngi ñëw moo gën a yomb xam fooy jaar ba génn ca. Ku weddi, laajal réew yi duggoon ci fitna boobaak léegi mat 10 at, mënaguñ cee génn. Laajal waa Libi, laajal waa Syrie, laajal waa Yaman, laajal Mali yi nekk ci sun wet. La fay xew booba ba léegi, kenn gisagul bunt boo xam ne fa la ñuy jaar ngir génn ci. Kon fitna doon na loo xam ne des koy daw. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. Wattandiku leen fitna joo xam ne su dikkee du yem ca ña tooñ, bu ñëwee day boole ñépp ànd loru. Kon loola mooy suñuy kàddu. Fitna kat bu ñëwee du bàyyi dara, du bàyyi kenn itam. Di dénk sama bopp, di leen dénk ci bis bu tedd bii ak waxtu wu tedd wi nga xam ne sunu Borom tabaraka wa taala def na ko ci bis bii. Mu ne bépp jullit bu taxaw di ñaan boroomam aw yiw ci bisub àjjuma, am na ca waxtu woo xam ne Yàlla dana ko nangu. Kon noo ngi dénk sunu bopp, di leen dénk ñu ñaan sunu Borom tabaraka wa taala ñaan gu dëggu, ñaanal ko sunu bopp, ñaanal ko sunu réew mi, ñaan sunu Borom tabaraka wa taala alkarimul mannaan mu fegal nu ayu fitna, fegal nu musiba lépp loo xam ne bu dikkee dafay lor, yéwénalal nu sunum réew. Sunu Borom tabaraka wa taala kat loolu mën na ko te àttan na ko, te ku ko ñaanit mu may la. Allahuma ijcal sa'rana ala man zalamana, wansurna ala man aadaana, wala tajcal musibatana fi diinina, wala tajcal addunya akbara hammina wala mablaga cilmina, wala tusallit alayna bidunubina man la yaxaafuka fiina wala yarxamuna. ثم اعلموا أن الله أمرنا بأمر عظيم بدأ فيه بنفسه، ألا وهو الصلاة والسلام على المصطفى الكريم. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك ورسولك محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين وعن جميع الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وصل اللهم وسلم وبارك.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا